Barakallahu. Li la tuddee neex na de, Njaay yow axit moo taxit wane nga ko de. Yal na Yàlla barkeel la. Ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk fu mu jékki. Ñu ngi koy jox sunu loxo xol ak sunu loxoy sariya yëpp, ñu ngi leen koy jox di leen nuyu. Di nuyu sëriñ bi bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, leer gi Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci jataay bi. Bu ko defee ñi li nga xamante ni moo ñi fi dajale muy daj dëpp gi, muy alquranul karim, alquranullah moo ñi fi dajale. Alquranullah nag ci jëmm ju ko Yàlla wàcc, jar na fekkee kenn ku nekk toog ci tànt bi fekkee alquran jooju, ndax alquran jooju moo ñu fi andi ñun ñëpp. Kon ku ronu tànt bi déglu alquran jooju nga xam ne mooy wàcc ci mbindeef bi nga xamante ni moom la Yàlla bind, muy Jibeel Ndaw, nga xam ne yaayam mu ngi tudd Awa Ndaw, moom la ñu andi fii mu fas yéene tëri alquran. Te lii nag nekkul lu yomb, du ñëpp la Yàlla di jox doom, du ñëpp la Yàlla jox ñi xam alquran, du ñëpp la Yàlla xamal ñi mokkal alquran. Kon ku Yàlla jagleel nga mokkal alquran, loolu cër bu rëy la fa Yàlla. Alquran minal jinnati wan naas, alif laam miim. Barakallahu. Alif laam miim dalika alkitab ba minal jinnati wan naas. Xale bu ko mokkal, loolu feerta la bu rëy rëy. Képp kuy way juróom, man nga yëkkati sa loxo nga xamante ni am nga garanti sa Yàlla. Doom nag ñaar ñoo koy seq, muy way jur wu góor, muy way jur wu jigéen. Kenn ku ci nekk àq daf la war sa digganteeg sa doom, mooy gannaaw ba nga amee doom nga yóbbu ko mu jàngi alquran. Xale bi nag am na way jur wu góor, way juróom wu góor ñu ngi koy wax Alxaaji Ndaw. Alxaaji Ndaw moomu dafa dog woon yóbbu doomam mu jàngi alquran, ginnaaw bi ku ko Yàlla jaglelee mu jaaree ko ci Awa Ndaw. Kon ñoom ñooñu, ñoom ñaar ñooñu am nañ garanti ci Yàlla, waaye am nañ sas wu rëy nag wu des woo xam ne Yàlla daf leen koo sas ñoom ñaar. Boo amee doom, yóbbal ko mu jàng, yóbbu ko mu jàngi alquran, nga yóbbu ko ci sëriñ bu mën a jàngale, mu jàngal ko alquran. Du ñëpp ñooy jàngale nag, dafa am sëriñ yoo xam ne ñoo war a jàngale, am na ñoo xam ne waruñoo jàngale. Kon sëriñ Modou Diouf dafa bokk ci ñi war a jàngale, di jàngale ba Yàlla dogal tey mu jàngal xale bi mu mokkal alquran. Kon loolu sant Yàlla la. Kon waajur yi nañu góorgóorluwaat ci doom yi ñu yóbbu ci daara ji, ñi amaat pastéef di jàppale xale yi. De Jibeel mii bu jógee taxaw tëri alquran, ñu ne la mokkal na minal jinnati wan naas. Yow mi nga xamante ni tollu nga ci 40 ans wala 60 ans wala 30 ans, mokkalu la sax ñaari isib, ñu ne la xale bi mokkal na alquran, loolu ndam lu rëy la. Tey bu jógee tëri, kenn ku nekk dana ko bëgg a jur. Waaye démb ba may jànge de am na si ñu métti woon lool. Waaye kon dañoo amoon yaakaar ci daara Maam Modou Diouf ca Mbuur, nga xamante ni Yàlla da koo jagleel siru mokkal alquran. Ñu bari nag loolu daf leen jaaxal, waaye gëm-gëm la bu ko Yàlla jox, mu gëm ko, def ko ci xufaas yi toog wër tànt bi yépp, mu def ci ñoom alquran. Kon bu ko defee ci jëmm ji, loolu laa xarwa mënul ñàkk. Kon dañ koy sant Serigne Modou Diouf, kenn la gu Yàlla jox mbindeefi nga xamante ni ñi ngi jéggalu ci temps bi, waaye dafa nekk jëmm joo xam ne mënul ñàkk présentation bi mu xaw a diire tuuti. Maam dafa nekk jëmm ju Yàlla baaxal boole ko mbindeefi, mu doon koo xam ne dafa woyof, bëgg ñëpp. Képp ku ko war ne ko julli la rek mu bëgg la. Mën naa ne ku si nekk sax boo ko bëggee nax foofu nga koy naxee ci alquran. Moom boo bëggee alquran rek bëgg na la ak noo mën a mel. Kon nañu ko jàpp, góorgóorluwaat. Lii rek moo ko fi indi, mission soxlawul leneen. Waaye bu dee xaqiqatan, Serigne Modou Diouf moo ma jur. Waaw, mooy suñu bàyyi si xaqiqa. Bu dee ci sariya nag, Alaaji Ndaw la. Waaye xaqiqa moo gën a dëgër jur ka sariya. Bu dee xam ngeen li may wax laa wax kay. Bu ko defee ñoo ngi ne ñëpp di ziyaara ñëpp. Sëriñ bi képp ku mu yar Boo waxee dañuy xam ne wax nga xam-xam, te ñi fi jaar ñëpp li ñu wax dafa set. Ñu toog déglu sax, bu ñu waxoon mbir mi gën a garaaw. Kon ñu noppi, bu ñu waxoon rek mu gën a yéeme. Kon sëriñ bi ñim defer deferu nañ, defere kay moo ci des, waaye ñim defer deferu nañ. Xanaa ñaanal leen Yàlla ñoom ñi mën a defer ñeneen, waaye sëriñ bi defer na de, te ñim defer ku ne leen jàkk xam ne defer na. Kon ñun tund Saalum lii lañ manqué woon, ku ñuy defer. Am nañ ku ñuy defer nag, nañ sant Yàlla. Nit nag duñ la toggal boolu ceeb ba mu neex, defal la ci yaboy yu baax wala giis yu baax, nga ñëw tibb suuf sotti ko ci ne togg gi neexut. Loolu ñàkk fayda la. Kon liñ ñu jox nañ ko téye, nañ ko ngëb. Fi ñu téye foofu la nañ téye mu dëgër, nañ téye de. Kum rëcc ñàkk nga, parce que lii jamono bi nit di ko xamale fii jamono bi yombatul, yombatul. Comme lii maam wax, lii lu ci bari dañ koy nëbbu, lu ci bari kilifa yi dañ koy nëbbu. Kon ñu nañu góorgóorluwaat. Nañu góorgóorluwaat, jàppaat ki nga xamante ni moo ñuy teete ci Yàlla, ñi jàpp ko, bu ñu am ci moom sago, buñ ko sàgganee nañ ko téye suñu fukki loxo ak juróom. Kenn ku nekk bu nawet jotee sa jiwu yaa ngi ko denc fu dëgër, fas yéene waajal nawet. Boo amul aw jiwu, bu nawet jotee yaay gën a sonn ñi nga xamante nii sax amuñu jiwu. Ñi amul jiwu xam ne ni amuñ, ñooñu xam ne ni amuñ duñ bay. Waaye yow mi am jiwu yaay gën a sonn, parce que danga naan sama jiwu mi am nii nan laa mën a def ba mu baax, bu déwénee ma amaat jiwu. Waaye ki amul moom amul. Kon ki ñu defer ba pare, maanaam na téye boppam bu baax, xam ne ki koy defer moom rek moo ko mën a defer. Kon nañu sant Saalum, lii lañ tumuranke, lii lañu tumuranke. Kilifa gu leen di gindi di leen xamal Yàlla. Wàllu askan, wàllu tariqa, ñun ñëpp moo ñu tardal. Weer yi feeñoon barki dee moo njaay, kenn ku nekk gis na nu mu demee. Te ñi woor ajjuma ak ñi wori samedi, kenn ku nekk boo waxee sa diggante ak Yàlla xam ngeen fi dëgg féetee. Te li ko waral lépp wàllu tariqa, wàllu parparloo. Tey foog naa ne ñaari Yàlla amuñu Sénégal, benn Yàlla moo am. Te nit kuy julli sa morom di julli, bu la seedalee ci nit lu baax war nga koo gëm. Gis naa ñaari Yàlla amut, waaye gis naa Yàlla kuñ ko wax ku ne war na laa doy. Waaye lii weer la, gis naa ko, yéen ñaar ngeen bokk di reer di añ, mu ne la sama sëriñ moo ko gis. Wax dëgg Yàlla loolu war na laa doy. Waaye bu sama sëriñ du julli du ma julli, bu Tiwaawan julliwul du ma julli, bu beneen dëkk julliwul du ma julli, loolu du tarixa de. Comme ni ko sëriñ bu waxee, képp ku koy dund maanaam ci bokkaale ngay dee, doo def lu Yàlla gërëm. Loolu nañ ko moytu. Muzabzabiina bayna zalika laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay. Ñun ñu bëri ci la ñuy dund. Muzabzabiina buñ ko jàppee ab naafiq rek, kii di jaxase fii di jaxase fii, bu ñëwee toog ne moo la gën a bëgg. Muzabzabiina ñëpp la, moo xam na ngay jaamu Yàlla, li ngay jaamu gëmoo ko, wala nga jàpp ne sa sëriñ bi maanaam li may xamal ñeneen ñi nekkul dëgg, yow sa sëriñ li mu jàpp mooy dëgg. Muzabzabiina foofu yëpp mën nga ko fa àttee. Kon nañu góorgóorlu, lu ñu am sens la, nañu jàpp Sëriñ Modou, parce que li sëñ Maxtaar léegi wax dëgg la. Sëriñ bi toppuñ ko ci mu ñee nax ñi nangu nax yi, daf ñu wan loo xam ne bàyyi kenn wanuñ ñu ko, wan ñi loo xam ne sëriñu kenn wanuñ ñu ko. Te kenn ku nekk boo ne jàkk Mouhamed Ndaw muy ànd ak Juuf, sa xel dina am lu mu daj. Waaye Yàlla la ñu àndeel ci leeru maxrifatu, leeru laa ilaha illallah moo boole ñaar ñi. Te Yàlla moo leen mën a teqale, te Yàlla moom moo leen boole. Nu mu leen di teqale? Baarakallaahu. Bu ko defee nañu yeewu, ñu góorgóorlu. Mbir mi du askan, du tariqa, du sëriñ. Kuñ ko gëmloo nax nañ la. Hijaab nekk na sa kanam te doo xam Yàlla. Te jëmm ju ne war ngaa xam Yàlla sa digganteeg sa borom. Bu ëllëgee yow la Yàlla di laaj, du ko laaj sa baay, du ko laaj sa yaay. Ndokk nag bañ xamee ne ëllëg yowmal xiyaam dawante dafa am. Comme kenn ku nekk teel ngaa xam ne bu ëllëgee sa waajur wu góor dafa lay daw, sa jabar di la daw, sa doom di la daw. Léegi nag loolu teeloo koo lijjanti fii, ngay leen lijjanti sëriñ boo xam ne leer na du la jëmale ci Yàlla. Nit ñi nañ yeewu, ñu jéem a muus, xam ki ñuy dimbale ci Yàlla ñu topp ko. Ki nga xamante ni woowul ñu ci Yàlla ñi libéré ko, bàyyi ko mu dem. Lii laa ne woon naa ko ci sànni. Sëriñ bi defer na ñëpp, képp ku topp ci gannaawam defer na la. Moom mooy yëkkatiwaat sa xaalis di la jox. Kenn ku nekk ñun ñi ànd ak moom, moom moo lay jëriñ.
Ku yaakaar ne ñun ñooy yëkkati ay millions di ko jox, yaa ngi nax sa bopp. Kenn ku nekk sa oto yaa ko dawal ñëw, waaye mooy yëkkati xaalis sol ci gasoil jox la. Te Yàlla xam na ne ñun bu ñu waxoon nañu kenn ku nekk na nga dugalal gasoil sa bopp, ñi def ko. Defal nañu lu ëpp loolu. Kon nit da ngay gore. Suñ la defalee nga xam ne defal nañ la, nga xam ne ki la tee nekk ciw naaj war nga koo gërëm. Te sëriñ bi moo ñu tee nekk ci naaj. Ñun ragaluñ ko wax fenn, fu ma taxaw wax. Te tundu Saalum bii laa dëkk, kenn ku nekk xam nga ma, xam naa la. Kon man li ma defer jëmmu ji la, moo ma defer, moo ma def sama lépp. Ginnaaw bu ma gindee ko ba nekkuma ci yenn mbumbaay yi parparloo yi nit ñi ne, xaw ma yooyu. Lim gëm laa gëm, lim gëmut gëmuma ko. Genn jëmm ji mooy sama sëriñ, kii mooy sama sëriñ. Ku ma ci gërëm le, gërëm naa la. Ku ma ko bàyyi, bàyyi naa la. Baarakallaahu, ñoo ngi ne ñëpp di ziyaare ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Ñii ñëpp samay mbokk lañ, waaye dama leen di dimbale, di dimbale sama bopp, di wax ne Sëriñ Moodu du réeral kenn, day dimbale jàmm Yàlla yi. Réeralul kenn. Lu fi waay wax wala lu fi waay dégg gis mu wax ko, nga xam ne waxi jàmbur la wax, waaye ka wax wax ja bëggoon na ku ko waxal, amul ku ko waxal, moom mu ñëw wax wax ji. Ki wax wax ji nag nañ ko sant, santal ki ko waxal. Téere Sidi Alaaj Malik bii, li ci Alaaj Malik wax, njabootam gi mënoon nañ koo firi suba ak ngoon di wax taalibe yi ñi gindeeku, xam ki ñu war a topp, xam ki ñu war a topp. Waaye comme moom waxal na ko Sidi Alaaj Malik, am na ci fay ci Sidi Alaaj Malik, am na ci fay ci Yàlla. Kon ko ku diŋat, yow yaa diŋat, waaye moom li mu wax Sidi Alaaj Malik la wax. Te kuy diŋat, demal ci xabru Sidi Alaaj Malik ba nga diŋat ko. Lii mooy li leer, waaye li sëriñ bi wax, Alhaji Malik moo ko wax. Ni mu ko leeralee nag, demal nga laaj njaboot gi lu tax ñoom duñ ko leeralee noonu. Loolu mooy question bi. Ku nekk na nga jàpp ne xam-xam dëkkut kër bàyyi kenn. Fas wu ne kër ga may yeewee mën nañ koo xëy yeewi, kër ga nga dendal jënd ko di ko jëriñoo, te pourtant de yow yaa ko juddule, waaye moo la ci ëpp njëriñ, parce que moom la fas yu ameloon diggante mook boromam, kon moom la ko Yàlla di booleel. Kon mbir mi foofu la. Kon njureel dana am, waaye kiy jëriñ nag Yàlla la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñoo ngi ne di ziyaar, di jégalu bu baax. Barakallahu.